Salaam sama gars yi, man la Momo fait des vidéos di sëtu Malaw Laba Masa yor gi géejeen gën du woon takk man Samba nee ni Faal ngi ku ma si songu xeer mbëkk mu dugg ngeen ni laaj wala mbëkk mu yàbbi ñaari bëñ. Waaw, tey nag dama leen a indi loolu neex loo xam ne lu doy waar la, parce que pël bi dafa dem si jàng murit yi. Ba mu demee si jàng murit yi, murit yi di jàng, pël bi toog rek, murit yi di jàng di jàng rek. Fu murit bi tollee fam naan lakkal fal yaa Muxtaar yaa Seydi loora ëllëg, pël bi tëb ne waa kii dëmm la de, kii dëmm la de, nee na day lekk fàll warax Muxtaar yey saaliw.
Salut chers amis internautes Cap TV, maa ngi nuyu di siyaar di kontaane bu baax a baax yi ñi nga xamante ni bi yéenay topp di safoo di bëggee télé bi mag bi nga xamante ni moo di Cap TV. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal. Nee naa leen votre émission Sentir, émission bes tax, animateur bes tax, Astou Bébé. Nee naa la booy Jurbel la, bu mere moom day maîtriser, mais bu kontaanee rek day continuer. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax sama grand, sama xarit bi nga xamante moom laa fekk ci gàlla bi, mu yaatal ma, def ma comme doomam, comme rakam. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax, El Hadji Modou. Di nuyu di ziar baax a baax Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaankatu borom jumaa ji, xam ne moo ñu boole ba tey lii lépp dara ñaawru. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax, nuyu Cheikh Tidiane Mara Daf jantal Mara Baye Jili Fall borom def gis. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Astou Bébé booy Jurbel la, nee naa la bu mere day maîtriser, mais bu kontaanee rek day continuer. Ñëwati naa nag émission Sentir fii ci biir Cap TV. Tey ma invité sama ndaanaan, sama xarit Momo, muy artiste comédien, xale bi nga xamante dafa mën li muy def, nekk fii ci Yëmbal, mais Sénégal njaay gi yëpp xamee nañ ko. Momo, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane bu baax, di la bàyyi nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan bu baax a baax, di am contentement, di kontaan si yow bu baax a baax, parce que lii nga def nii it yombul. Nga ñëw fekk benn artiste boo xam ne Yëmbal la dëkk rek, di présenter Yëmbal ak fépp, nga ñëw jël ko defa moom émission, nekk na loo xam ne lu nice la, te maa ngi siy kontaan bu baax. Waaw, di la nuyu nag, di nuyu ñu ni seetaan ñëpp, waaw.
Di kontaan ci yow bu baax a baax, yow mi nga xamante ni bii nag yaatal nga sa kanam ak sa xol ak sa lépp li nga xamante bi ñu la woowee kar rek da nga bàyyi lépp li ngay def nga ñëw fekk suñu fii. Maa ngi lay kontaan bu baax a baax, di la jaajëfal. Momo, dañuy ñëw ci yow ndax temps amul, ndax waxtu dafa ñu xaw a xoj. Di la wax yow kañ nga commencé dugg ci aar ak lan moo tax, lan moo waral ngay def aar?
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que nit moom su demee ba dugg si dara rek, foog nga laaj ko ak ñi waa koñ bi ñëpp ñëw ñi gis la rek nga ñëw dugg si dara rek, foog ñu xam fan nga ko dooree quoi. Man nag aar bi nag yàgg naa nekk si man, parce que dama ko doon foowee depuis temps booy, affaire yooyu noonu, mais li yokk yokk tax ndax dama ko bëggoon. Bëggoon naa ko, ma am sama benn nijaay boo xam ne moom tamit comédien la, ma ne pourquoi ma def ne moom, jaar si moom.
Sa nijaay Malaw wala du moom?
Malaw, waaw, sama nijaay Malaw. Moom sama rakk yaay la. Léegi si laa jaaree si moom nag.
Ah, Malaw sa rakk yaay la.
Waaw, sama rakk yaay la.
Duroo ngeen même jour bi ma ñëwee seen spectacle bi ngay joué. Maa ngi gis na nga koy toppatoo, ma xam ne yéen ñaar am ngeen trace quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga rek deret moom moo fort. Léegi après si laa commencé affaire bi di dóor nànk-nànk, mais 2 ans laa si amagoon nag.
2 ans. Man lan moo tax nga dugg si, lan ban amoon nga ci yëg?
Wax dëgg Yàlla nag, man lu ma si gën a neex, bégal doomu aadama bu may bégal doomu aadama yi. Man loolu moo ma si gën a neex. Pas xaalis bi, pas ay buzz ak yooyu, man yooyu moom lijjantiwu ma.
Dafa mel ni waa Yëmbal nag bëgg na la, ndax bi ñu rombee ci tali bi di ñëw, foo tourné di nga fa taxaw. Nit ñi di lay woo Momo, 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 succès bi yooyu, te yow da nga oyof quoi, doo aju, doo def dara, faaw nga taxaw saamante gars yi tuuti ñu tardé nag, xawoon naa laa mere tuuti.
Waaw, loolu tamit dëgg la, parce que nit moom sooy def dara rek da ngay yaatal sa bopp. Boo yaatalee sa bopp rek, bu ko defee nit ñi dañuy ñëw nekk si yow, ànd ak yow si li nga bëgg. Mais boo tëjee sa bopp nag, nit ñi dañuy tëju si yow, duñ ñëw si yow ànd ak yow. Looloo tax nag keroog sànq ba nuy romb noonu, nga gis nit ñi di ma bëggee affaire yooyu. Xam nga Yëmbal moom bëri na ay artistes, mais artiste buy aj sa bopp moom ñoom duñ la faale, ñoom am nañ fula boobu. Mais boo wàccee sa bopp moom ñoom dañ lay yëkkati. Loolu la quoi.
Waaw, loolu boo ko waxee ñu gëm ko, ndax ki nga xamante ni mooy suñu idole ci animation muy Abba No Stress, gis nañ ko. Mais xale lu mu tuuti tuuti ak lu mu ndaw mën na ko tardeel ci yoon. Ah, day toog di waxtaan ak gars yi, amul benn kii kanam gu muy fas wala dara. Te loolu boo ko waxee dañ ko gëm. Mais yow bi nga duggee ci aar ba léegi, ban changement nga ci yëg ak fan la la jëlee ak fan la la yóbbu?
Dëgg la, ba ma duggee si art bi moom ba léegi gis naa si ay changement yu bari, parce que demoon na ba instant yi nii nit ñi respecté na ma. Tey jii fu ma bëgg a dugg dama fay dugg, affaire yi yaatu na, nit ñi commencé naan maa xam.
Commencé ma ràññee tey jii lu bari loo xam ne rek su ma ko bëggee dama koy am si lu yomb te changé na ma. Bëri na sax ñoo xam ne dana Momo mun xam moon ak Momo bi ça fait deux, mais xam nga rek aar moo demee noonu quoi. Daa nekk mbubb boo xam ne da nga koy sol rek.
Lu ne ngay dégg lu ne.
Waaw, boo defee li ngay def ba pare da nga koy simmi àndaat ak nit ñi. Noonu la demee te aar moo nekk loo xam ne boo si nekkee lu ne ngay dégg, jàppal bàyyi fii, créer la lu ne, di la sosal fii, defal la lu xam nga rek Sénégal moo demee noonu. Mais da ngay muñ rek daal di yokk liggéey bi. Bu ko defee nit ñi suñ gisee ngay liggéey di gën di avancer. Bu ko defee ñëppay ñëw fekk si la si loolu.
Waaw, loolu am na solo, mais Momo yow nag ma xaw a jaaxal. Moo yow Momo, yow aar yow dafa lan la ci yow? Yow jàng nga, yow jàng.
Man nag wax dëgg Yàlla jàng naa moom, mais jàng moom jàng bi wax dëgg Yàlla cinquième laa bàyyi. Cinquième daggiti kay xale yi fu ñuy tàmbalee foofu laa bàyyee. Jàngee naa école Yëmbal, jàngee naa école Yëmbal, jàngee kii nu mu tudd sax école boobu sax fàtte naa ko. Mooy loolu, xam nga loolu yàgg na, moo tax français moom wax dëgg Yàlla xaw ma si dara lu bari bari bari.
Est-ce que demoo woon comme ça dugg ci école pour xool xale yi génnaat bi jàng?
Waaw, loolu si la bokk parce que xale yi moom yaa ma gën a xam xale yi ne xale yi nit ñi la. Waaw, moo tax boo si jëlee rek.
Xale yi maa ngi ñëw si spectacle, mais dama laa gis ne la engagé sañse bi nga sañse Momo, ku la ñawal loolu?
Man nag wax dëgg Yàlla ñaw yii nii may sol nii yëpp man maa koy dóoral sama bopp.
Looy xaar jox ma man?
Waaw, yow moom suñ paree fii rek suñ demee incha Allah dama lay jox bu nice nga sol ko comme genre yii nii. Yii yëpp man maa koy dóoral sama bopp parce que aar moom moo yaatu. Tailleur bi aar la, menuisier bi aar la, yeneen façon soudeur beeg maçon beeg ñoom ñëpp lépp si aar la bokk. Moo tax boo nekkee si aar rek da ngay jéem a mën lépp. Bu ko defee nag lu ñëw rek da nga koy mën a dékku incha Allah.
Merci beaucoup. En tout cas daal maa ngi xaar sama yére ñëw ci Modou mi mu defal ma lu doy waar, ndax photo yi muy photo moom it réew mi yëpp ñu ngi koy waxtaanee, waaye man mii it noonu laa sonnee ndax dañuy wax sama xarit sama booy daan doo ma nuyu doo ma nuyu, mais di ngeen def nànk de benn émission mënu ma ci nuyu ñëpp. Damay doxantu ba Colobane nuyu Mor Wali borom yëre yi, sama xarit bi, sama lépp. Nee naa la maa dem ba Kër Massar ca suufu pont ba gis xale jigéen ñi di ko waxtaanee naan ko kii mooy Mor Wali, di jël sa sikkim bi di ko zoom naan xale bi dafa boo Ousmane Lokar bañ ni du yow. Ah, sama waa ji Ousmane nangul nag Mor Wali moo fi ne. Maa ngi nuyu sama waa ji Talla tamit, maa ngi koy nuyu borom Liverpool, moom tamit Sadio man rek la bëgg. Xam naa ne war ngaa gaaw gis Sadio de li ngay daj si moom ak Ousmane Sonko. Yàlla baax na. Maa ngi nuyu sama waa ji tamit l'international DJ Bouka moo très cher, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou borom Grand Yoff borom Colobane, yow tamit Marème maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yow mi nga xamante ne Colobane gars yi lu ne lañ lay wax, mais da nga koy muñ nekkaat ak ñoom ndax nit ku baax nga, nit ku oyof xol nga. Momo yow damay ñëwaat sama question yi. Yow aar bi ban ña yan trophée nga ci gañ? Ndax di nga dem ay kii ay festival yooyu noonu concours mus nga cee dem wala?
Waaw, loolu tamit dëgg la. Man moom dem naa ay festival yu bari, dem naa ba ay kees tournée foofu, dem naa ay Grand Yoff, fu ne fu ne dem naa fa. Dem naa ba ay Daaru Musi, dem naa ba foofu tourné fa. Dem naa ba ay Tamba di fa tourné. Mais sama programme bu ma xam ne boobu moom damaa réeroo mooy ba may njëkk a yéeg si spectacle. Moom ba ma yéegee ba pare moom ba ma wàccee ba waa ji bokkal ma 100. Damaa ree sax.
100?
Waaw, 100.
Non, da ko xew wala dafa bëri woon ci yow?
Déedéet, affaire bi moo rëy si man.
Ah, 100.
Bu ma joxoon 10 000 sax dama ko koy delloo. Ndax programme boobu Waaw, yéeg bi.
bi. Li nga musul yéeg te yéeg.
Waaw, lu ma musul yéeg. Te dama ko doon demandé fu ne gars yi naa ma xamoo dara affaire yooyu parce que su la Sénégal moo demee noonu.
Yéeg bi la.
Bu la gisagul rek ngay yéeg rek.
Yéeg bi la.
Ñoom dañ naan xamoo dara.
Comprendre naa yéeg bi.
Léegi nag ba waa ji yéegalee ma nag wax dëgg Yàlla nit ñi ràññee ma, mu bokkal ma 100 ma kontaan.
Yéeg bi la.
Léegi si laa commencé dem ay spectacle.
Jërëjëf yéeg.
Di tëgg ay spectacle.
Jërëjëf yéeg, yéeg bi la.
Yokk.
Jërëjëf yéeg. Yéeg bi la, yéeg bi dafa am solo. Jour bi ngeen def seen kii bi maa ngi toog gis booy di jouer spectacle, mais damaa toog ba saa ma ni Mara wol ma moo mu bind ma ci liste bi. Ndax man damaa war a jouer. Léegi nag après si la dem ba saa ni ah garaawut, waaye bi jour boobu bu ma yéegoon. Wallahi lazim réew bi xam ne lépp dëgg la.
Dëgg la.
Waaye maa ngi nuyu sama waa ji nga xamante ne bii du jóg ci defal ma teraanga moom tamit muy borom wéef Serigne Mourtada Mbacké ma ca Touba, wéef ci kayit, wéef ci xaalis, ñaar yëpp lay joxe. Boo ñëwee mu fajal say aajo taf taf, balaa ngaa dem mu jox moom tamit mu yónnee wàllu wéef sa xaalis. Maa ngi lay kontaan baax a baax sama waa ji, gis naa teraanga yi ci man, kontaan naa. Mais Momo, temps bi la ci des bëriwut, xam naa da ngay tàggatoo rek, incha Allah ñu joxe daje beneen yoon.
Waaw, dëgg la, maa ngi tàggatoo di santaat nit ñi rek.
Nga wax nag projet yi lan la.
Waaw.
Loolu après màggal gi faaw mu yëngu, man ak yow am na lu ñu war a liggéey fii ci biir Cap TV ak Modou.
Loolu am na solo, am na solo bu baax, parce que affaire yi moom rek foog nga yaatal ko rek. Parce que boo ko yaatalul rek du yaatu. Moo tax man li may def nii maa ngi si woo ñëpp. Di si woo waa Yëmbal ñëpp pour ñu ñëw jàppale ma. Di si sant sama boy yi nga xam ne ba ma dooree ba tey, ñoom ñoo ma jàppale ba ma toll fii ma toll. Ku si mel ne Serigne, ku si mel ne Muntaga, ay Samba Diop. Ku lim da ngay juum, ay Dame Samb, booy yëpp, ñoom Moussa, ñoom Sam, booy yëpp bëgg naa leen. Ay ñoom Modou, gaa yëpp, billaay dama leen di sant di leen gërëm. Ay jigéen ñi tamit si xam nga jigéen ñi si la bokk.
Jigéen ñi
waaw, ay ñoom Jeena ba, waaw, xale yi surtout Jeena ba dafa sonn si ñun. Billaay ñoom lii ñoom ñëpp daal maa leen di sant, ku lim da ngay juum. Parce que affaire yi moo demee noonu. Man daal maa ngi sant bu baax a baax, di leen sant yéen tamit. Di leen sant di leen gërëm parce que jàpp ngeen si combat bi. Bu leen neexoon ngeen dem xool yeneen artiste ne duñ ko defal Momo. Waaye Momo moom Momo mu nit ñi la. Te instant yi nii moo xew si jamono. Mën naa wax loolu.
Da ngaa baax, xam nañ la li ngay def dafa neex nit ñi, kontaan nañu bu baax tamit yow ci yow bi ñu la soxlaa woo la nga bàyyi lépp li nga jàppoon yombalal ñu ko nga ñëw. Maa ngi nuyu bu baax a baax encore une fois sama caméraman bi nga xamante ni Modou mooy Modou, sama grand di sama lépp, maa ngi koy kontaanee. Nit ku woyof xol la, nit ku baax la. Jour bi ma fiy njëkk a ñëw yaatal na ma, macha ba ma mel ni amuma fi complexe, amuma dara, ba mu mel ni fii sama kër la. Maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, di ñaan Yàlla Cap TV mu doon ay télé, ay télé, ay télé. Ñu ngi lay kontaan bu baax a baax, di la jaajëfal, di nuyu sama waa ji Serigne Modou Sarr, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.